Xale yi ndeysaan, dala fi dëkk cosaan la, lambu cosaan la ñuy def ndeysaan. Jëlama xale yi. Waaw, li hôtesse xale yi la, xale yi ñooy def hôtesse noonu ndeysaan. Lambu Nduboor la Kaolack. Waaw, loolu mooy cosaan, hôtesse xale yi ndaw yaa ngi noonu. Waaw. Aca beneen délégation moo ngi noonu, yeneen hôtesse a ngi noonu, xale yu ndaw yi ñoo ñëwoon. Waaw, bii de jànq jaa ñëw moom, jànq jaa génn de, ñoo hôtesse noonu ndeysaan. Naa la fii dëkk cosaan la, géew cosaan la, lambu cosaan. Waaw, loolu la ñuy dund ndeysaan. Aca waaw, délégation le président de l'ASC Saloum, c'est El Hadji Fallou Kébé, Serigne Fallou Kébé ak délégation ñooy dugg si noonu, ànd ak sunu grand, sunu toos, ñoom El Hadji Nguy. Waaw, ñoom ñoo présenté délégation bi, délégation Serigne Fallou Kébé, le président de l'ASC Saloum. Waaw, ñooy soog a yegg si noonu, ñu leen di dalal. Waaw. Waaw, ba tey ci hôtesse yi ko ni lambu cosaan. Waaw, lambu Nduboor la de ndeysaan, région de Kaolack, commune bu Xelkom Biram. Nee naa la dañ koy dund. Bi mooy ñetteelu hôtesse bi fi jaaragum. Waaw. Laay bonam mbir aja mbir ndeysaan. Aca premier combat sok moo ngi noonu ci poids lourd yi, wala ñaari combat sok ndeysaan. Usine Technique Ngoundiane, Biram Mbissine Sène bam ne Bibane, Itel Mobile Farabougou, Jegaan Senghor. Jegaan jël na tànk Itel Mobile. Jegaan, Itel Mobile daf koy daanam déet. Jegaan Senghor, Itel Mobile. Jegaan dee na ca tànk ba, Jegaan dee na sa tànk ba de. Jegaan, Itel Mobile, lan mooy xew? Waaw, arbitre sifflé na, nee na loxo ba la teg ca kanam ma. Arbitre sifflé na combat boobu. Lan la arbitre di wax? Waaw, avertissement. Lan moo xew? Arbitre disqualifié na ko, arbitre ba disqualifié na ko, nee na loxo ba la teg sa bët ba. Waaye loolu est-ce que jaroon na disqualification? Est-ce que doo ko doon jox avertissement? Su ko defaatee nga disqualifié ko. Foog naa c'est pas méchant, waaye loo ci mënti dégg, Jegaan Senghor génn na, Itel Mobile Farabougou. Aca dem nañ pause ñëwaat ndeysaan. Aca Biram Mbissine Sène, Usine Technique, dem nañu pause ñëwaat. Waaw, bëri nañ 10 minutes de combat, dem nañu pause, dañ leen di may 3 minutes de temps additionnel.
Pour départager leen ñoom ñaar, waaye seen lambu ragal naa mu jeexee par point ñaar ñi. Aca Caatu Kayre, Buur Diouf ca ginnaaw. Usine Technique, Birame Mbissine. Waaw, ñaari pied droit lañu. Birame pied droit la jiital, Usine Technique jiital pied droit. Ñaari fausse garde. Ñaari mbër yu xamante, ñaari mbër yu miinante. Waaw, moo tax kenn nangul sax saxay lambam. Caatu Kayre, Boura Diouf. Caatu war na ko ndombo, daan na ko. Waaw, Caatu Kayre daan na combat. Bëri nañu 2 minutes de combat wala 12 minutes de combat. Birame Mbissine Sène, Usine Technique. Waaw, li des ci temps bi bëreetul de. Waaw, Birame Mbissine, Usine Technique. Ñoo ngi seen 12 minutes de combat, action amagul, dara amagul. Waaw, song si tànk amagul, action bi tax ñuy wax action daal amagul ci. Waaw, 3 minutes nag mat na si sama montre wala sama chrono. Arbitre baa ngay taxaw di leen xool. Waaw, te am avertissement su ma juumul, ñoom ñaar kenn jëlagul avertissement de. Usine Technique, Birame Mbissine Sène, ñoo nga ta ba tey ñoomu ñaar. Waaw, 13 minutes de combat. Arbitre, arbitre. Waaw, juge baa ngi koy signalé. Combat boobu temps ba jeex na, juge baa ngi koy signalé. Waaw, temps ba jeex na tàkk. Birame Mbissine Sène, Usine Technique, ñu déglu arbitre ay wax. Waaw, ñu déglu arbitre ay wax. Birame Mbissine Sène, Usine Technique, arbitre yaa ngay concerté wu ak ay juge am. Waaw, ñu xool lan la arbitre di wax. Waaw, laaj na trois juges wala quatre juges ya. Demande na ci beneen juge ba. Arbitre ba dem na si table ba, ndeysaan. Waaw, arbitre baa ngi ñëw, ñu xool lan lay wax. Dem na si table ba ba ñëw, ñu xool arbitre di wax. Waaw, arbitre ba jox na Birame Mbissine Sène victoire. Arbitre jox na Birame Mbissine Sène victoire par point. Alias Nawduru daw na sàcc ko. Arbitre, arbitre, arbitre. Waaw, Sël am na ngemb, Alias am ngemb. Sël nga koy zongale. Zongale na ko ba ci kaw, ndeysaan. Alias Nawduru taxaw. Sël lan lay wax? Sël lan lay signalé arbitre bi? Am na lu muy signalé arbitre moom Sël. Waaw, bëreel moo gën a wóor. Waaw, Sël bu ndaw.
Waaw, Sël bërël. Waaye Birame Mbissine Sène mbam ne Bibane Sël nga koy songale. Waaw, arbitre sifflé na. Aca Sël bu Ndaw, Alliance bu Ndaw Duru. Sël nga yootu ngemb. Arbitre, arbitre. Waaw, Sël am na ngemb, Alliance am na ngemb. Sël bu Ndaw, Alliance bu Ndaw Duru. Sël fàq na ko. Waaw, Sël bu Ndaw daan na ko. Koni Sël bu Ndaw daan na Alliance bu Ndaw Duru. Aca Fils de Baline, Ablaye Simbo Kama Jaxaw. Waaw, Ablaye Simbo Kama moo ñëwoon ginnaaw noonu ndeysaan. Fils de Baline, Simbo Kama, Fils de Baline jël na tànk ba dëñ na ko. Waaw, loolu forum la, mëninam la. Koni Fils de Baline, vite fait bien fait, Fils de Baline daan na Ablaye Simbo Kama Jaxaw. Waaw, ndeysaan, loolu forum la, mëninam la. Aca Pape Demba Djifir, original Mbel Sob, original bu Mbel Sob, Pape Demba bu Djifir, original la nga koy wër. Waaw, original bu Mbel Sob, Pape Demba bu Djifir. Jaas bu Njanda plaqué, Jaas jël na plaqué, Jaas Njanda plaqué. Waaw, Jaas wër na ko ndombo, Jaas wër na ko ndombo, Jaas bu Njanda wër na ko ndombo, Jaas wër na plaqué numéro 2 ndombo. Penalty lamb la, daf koy dugalam déet moom Jaas. Aca Pape Demba bu Djifir, original bu Mbel Sob. Jaas ak plaqué ba tey ñoo nga ca. Original Mbel Sob, Pape Demba bu Djifir. Jaas bu Njanda plaqué. Waaw, Jaas bu Njanda daan na plaqué, Jaas daan na plaqué numéro 2 Kaolack. Aca Pape Demba Djifir. Arbitre, arbitre, arbitre. Pape Demba, ndeysaan, Pape Demba original bu Mbel Sob. Arbitre. Ndeysaan, original dafa jël tànk Pape Demba léegi, Pape Demba door njaabu golo. Ndeysaan, waaw, ay njaabu golo la door ba tànk ba rëcc. Original bu Mbel Sob, Pape Demba bu Djifir. Waaw, original bu Mbel Sob moom lañ jàkkaarloo noonu, Pape Demba bu Djifir moo ñëwoon ginnaaw.
Ca Pa Demba bu Djiffer, Original Mbel Sob ba tey ñoo nga ca liwato, balancement de bras. Arbitre, arbitre! Waaw, à côté. Waaw, Original ngemb la bëgg wala jël na tànk ba. Original jëlaat na tànk ba. Waa arbitre war na ko ndombo cette fois-ci. Penalty lamb daf koy dugalam déet. Original Mbel Sob, Pa Demba bu Djiffer, penalty lamb la. Original, Pa Demba. Waaw, dafa mën bëri suuf moom Pa Demba. Raam na léegi de. Waaw, ah, juge ba moo signalé arbitre central ne ko Pa Demba dafa def quatre appuis. Bi mu raamee noonu ndeysaan, waaw, dafa teg ñaari tànk yi diri ko. Original Mbel Sob daan na Pa Demba bu Djiffer. Aca Biram Mbissine Sène, Jegaan Senghor, ñaari songukat la de ñoom ñaar. Combat bu nar a gaaw lay doon ndax ñoom ñaar dañuy songu. Ragal naa combat bi nekk combat bu gaaw. Waaw, ku yéex sa morom njëkk la jël de. Biram Mbissine Sène, Jegaan Senghor. Biram Mbissine, Jegaan Senghor. Koni Dias. Waaw, Biram Mbissine, Jegaan Senghor, ñaari songukat. Ku ci songu sa morom, songu ba baaxul, sa morom dalay remplacer dëru la de. Jegaan day bëre ci tànk, Biram di bëre ci tànk ndeysaan. Waaye Sële bu Ndaw, Fils de Battling ca ginnaaw. Fils de Battling, Sële bu Ndaw. Waaw, dem nañ ca nit ña. Jegaan, Biram Mbissine. Jegaan Senghor jël na tànk Biram Mbissine Sène. Eh, Biram war na ko ndombo. Biram war na ko ndombo. Biram Mbissine, waaw, yot na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Waaw, Biram Mbissine Sène daan na Jegaan Senghor Jaareex. Aca Sële bu Ndaw jël na deuxième avertissement am, wala Fils de Battling moo jël deuxième avertissement am. Fils de Battling, Sële bu Ndaw. Waaw, Fils de Battling, Sële bu Ndaw. Fils, Sële bu Ndaw. Waaw, ndax Fils day amaat avertissement wala? Waaw, c'est évident, troisième avertissement dañ koy disqualifié. Kon Sële bu Ndaw génn na Fils de Battling. Waaw. Aca Dias bu Ndianda. Waaw, Dias jël na deuxième avertissement. Aca Dias jëlaat na avertissement, muy deuxième avertissement. Kon sa waay bu gérer temps bi. Waaw, day fexe gérer temps bi, temps bi jeex mu jàll.
Que temps bi jeexul. Arbitre sifflé na, arbitre sifflé na. Temps bi dafa jeex, arbitre dafa sifflé. Temps bi la, temps bi moo jeex, temps bi. Waaw, arbitre ba sifflé na, nee na temps ba jeex na. Diass am na deux avertissement, kon Thiatou Kairé da koy génne. Aca tout droit ndeysaan, final poids léger baa ngi noonu, daw nañu daje. Internet Diohine, Malick Diouf Réfane. Amul round d'observation. Malick Diouf, Internet Diohine. Malick, Internet.
Simna a Bal, Ablaye Maron, Babacar Maron, les grands champions de Ndoubor, Fagar Wali.
Ndeysaan, seen combat ba amul round d'observation. Malick Diouf, Internet Diohine. Waaye invité d'honneur ba moom la ñuy présenté noonu, monsieur Khadim Bamba Gueye, président Xelcom bu bees.
Usine technique faye gama histoire in jom rek i ñoowayo sereer i ndef to kene ref culture in i njanga o ndik no philosophie ka i leyel nature et culture.
Waaw, Malick Diouf Réfane moo ñu woon ginnaaw noonu. Tey dafa wàcc def poids léger. Poids léger bi mise bu 300 000 de francs CFA la. Final la diggante mag Internet bu Diohine, ñooy def final. Moo ngi koy zongale Malick Internet. Waaw, Internet a ngay bañ, Malick daf ko bëgg a zongale. Arbitre, arbitre, à côté, à côté. Waaw, Internet Diohine en rouge et blanc moo ñu woon ginnaaw noonu. Bëtt na ko, Internet Diohine bëtt na ko, bëtt na ko. La ilaha illallah. Waaw, Internet Diohine, Malick Diouf Réfane. Internet bi neexul deret de.
I content no invitation cooxna in Matar Ngom, i ngidmang a paax, i sant ang, simnayo a Jean, simna aussi à l'arbitre que j'ai dit.
Malick jël na ko. Waaw, daan na ko ndeysaan. L'expérience fait la différence. Malick mbër mu mag la. Waaw, jaay na ko yëfu mbër mu mag ndeysaan. Kon Malick Diouf Réfane jël na poids léger Ndoubor 29 décembre 2025. Waaw, daaw jéeg moo fi final woon poids lourd, ren mu wàcc poids léger, jël poids léger yi moom Malick Diouf Réfane. Malick Diouf Réfane jël na poids léger lambu Ndoubor 29 décembre 2025, mise 300 000 francs CFA.
Deuxième demi-finale, Birame Mbissine Sène Mbambe Bibane, Original de Sob, lambu Ndoubor tey le 29 décembre 2025. Birame Mbissine, waaw, jël na ko, daan na ko jël bu rëy. Koni Mbambe Bibane, waaw, daan Original de Sob. Original de Sob, Abdoulaye Diallo.
Biram Mbissine Sène, Sël bu Ndaw, lan moo xew? Sël bu Ndaw, il paraît que dafa blessé. Sël bu Ndaw, il paraît que dafa blessé. Waaw, Sël ngi noonu, il paraît que dafa blessé, ndax dina mën a bërëm déet? Waaw, gaa yi ngi koy xool noonu. Bi mu daanee Caatu Kayre ci demi-finale bi la, ndax dina mën a bërëm déet? Sël dafa blessé, ci genou bi la. Waaw, ci genou bi la, ci genou bi la, ndax dina mën a bërëm déet? Waaw, arbitre jox na victoire Birame Mbissine Sène. Kon Birame Mbissine day jël final ba. Birame Mbissine Sène jël na lambu Nduboor ci kaw Sël bu Ndaw. Sël dafa blessé. Waaw, Sël bu Ndaw dafa blessé. Ndeysaan, ñu jox victoire Birame Mbissine Sène. Waaw, Birame Mbissine Sène. Bamba ngi noonu, moo indi Sël bu Ndaw. Bamba moo indi Sël bu Ndaw. Lan moo xew, Bamba? Sant Yàlla. Lan moo xew?
Sël dafa blessé, dafa blessé ci genou.
Waaw.
Boobu ba léegi nag. Genou bi xam naa ne mooy loolu. Mais léegi nii nag la bëre demi-finale bi. Xam naa ne waa ji ba ko la koy jaxabal. Waaw, jaxabal bi moo tax genou bi am problème. Loolu moo tax mu def bëre finale, mais lii neexul.
D'accord.
Parce que Birame, ku ne xam na ni ñun bëgg nañu bëre ak moom. Mais lii la Yàlla dogal. Ñu ngi jégalu waa lamb ji yëpp nag. Ziar ñëpp. Léegi jégalu baax a baax a baax. Parce que bëggoon nañu ko nii. Bëggoon nañu bëre, mais ñu ngi jégalu.
Aca, Sël bu Ndaw. Mbër, lan moo xew? Da ngaa blessé genou. D'accord. Ndeysaan. Waaw, mais noonu la, lamb noonu la. Macha Allah. Noonu la. Waaw, noonu la. Aca, Sël dafa blessé. Kon jox nañ victoire ki nga xam ne mooy Birame Mbissine Sène. Aca, Birame Mbissine Sène ngi noonu ak ay sika mbayam. Birame Mbissine. Birame a ngi noonu. Birame, final bi yeggul de. Aha. Lan ngay wax sa adversaire bi nga xam ne bëggoon na bëre ak yow, mais Yàlla def mu blessé quoi?
Xeɗa Roog o yaal oxe jeg na fop a damin ma jam rek. Aha. Wax dëgg ma jeg compétir.
Macha Allah.
Yaam kene yaakaaru.
Nam waaco njom neke?
A ne waaca njom rek.
Aha. Nam naaga yo.
Bilay.
Te kum o lay ka fans ke fo supporter ke?
Maxey gidma den, sant a den. Aha. Ya de andama nam axamo ye gaay rek.
C'est la première fois o maafrel meke?
Waaw, première fois.
Jangin xar o lay ka?
Gidma rek Roog o yaal oxe ten jegu fop. I njege mat kay sababluwa rek compétir a to ande ten i opter u. I njege lakas waagena den.
Aca, kon félicitation Birame Mbissine, décourage ki nga xam ne mooy Sël bu Ndaw. Kon Sël dafa blessé ci demi-finale bi, du mën a bëre combat bi. Victoire de Birame Mbissine Sène.
General TV, don't give me that, give me goal, camera man.